Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ ci seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Aly Ngouille Ndiaye, ci vidéo bi nga xam ne daf ciy wax ne am naa journaliste ko introsé, mu wax ne Ousmane Sonko, ginnaaw siis bi def na atte na ba wax ne nan ko delloo ci li nga xam ne moo di liste bi, nan ko delloo ci fichier bi, mooy loolu dañ ko war a def, même bu fekkee ne état bi moom dafa jóg di def recours it mu def ko, mais comme àtte nañ ba noppi. Daal di waxaale ci biir wax ja ne Sénégal bu nu jàpp ne kenn mën naa tànnal Sénégal ab candidat. Loolu moo wax jooju jaxanaam président Macky Sall moo ko moom. Mu ne kenn bu mu defee ne mën naa tànnal Sénégalais yi ab candidat, rawatina nag mu ni tànnal sax candidat bu mel ni Amadou Ba. Kooku moom tànnal na ko moom, wax dëgg Yàlla mooy salfaañe Sénégal la, waaye def du defar Sénégal. Wax ji nag ci laa bëgg a def benn taxaw seetlu ci Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye mi nekkoon na ci étape Macky Sall ca ministère yu jëkk ya, ginnaaw bi génn na fi ab diir moo xamante ni xañ na moom Macky Sall ñoo amoon ay diggante. Après ñu dugalaat ko ci après élection yi des tuuti ay 6 mois, mu démissionné ne bàyyi na, day doon candidat comme ñëpp. Li ma mën a wax ci moom de, xam naa ne bu fekkee ne li ma bëgg a wax moom ànd ak loola troisième mandat, man moom gëm naa ci moom, ci ñi nga xam ne dañoo waxoon ne Macky Sall du ko def, àndu ci loolu moom, d'accord naa ne Aliou moom position boobu moom position la woon. Ak keneen ki ci des muy Mimi Touré. Mimi Touré tamit position te bu Aly Ngouille Ndiaye bi sax, wax dëgg Yàlla moo ma gën a leer, moo ma gën a leer, ndax Mimi jàpp naa ne bu fekkoon ne defoon nañ ko assemblée, yaakaaru moom mu contre troisième mandat. Loolu moom sama xalaatu bopp la, waaye bu dee Aly Ngouille Ndiaye moom, position bi mu ci jëloon moom naka jekk mosuma gis mu deltu ginnaaw. Ba ci ginnaaw bi am na ay plateau yuñ ko invité, waaye daf wax ne daal loolu moom ki ko waxoon la ñuy xaar, d'accord ci daal moom. Waaye ànd ak loolu lépp moom, lii mu wax ci Ousmane Sonko, nan ko deltul ginnaaw. Moom moo fi nekkoon ministre intérieur. Kii nga xam ne moo di nu mu tuddati, Karim Wade. Karim Wade biñ ko génnee tëjee, kii dafa wax nu mu tuddati, Sidiki Kaba mi nekk ministre intérieur dafa wax ne ba léegi kii nga xam ne mooy Karim Wade pertut ay kii ay kii wooteem, pertul daraam daal ci pour bokk ci élection yi. Mais Aly Ngouille Ndiaye mii moo ko génne ci fichier bi. Aly Ngouille Ndiaye mii moo nekkoon ministre intérieur. Loolu ndax doo ko fàtte? Kii mii nu mu tuddati, Khalifa Sall mii, kan moo ko génne ci kii bi? Khalifa Sall boobu Aly Ngouille Ndiaye mii moo nekkoon ministre intérieur. Ni dafa mel ni nit ñi dañuy fàtte wala dara. Beneen bi ci toppaat, Aly Ngouille Ndiaye mii moo toog fii ci télévision bu 2STV, ñu woo ko, ñu kii ko ci, ñu laaj ko, mu ne man de dinaa fexe ba sama candidat moom dana gañe. Képp ku ko war a wooteel dinaa fexe nga gañ, jël sa identité. Képp ku war a wooteel sama candidat dinaa fexe ba nga jot sa identité. Te moom identité yëpp moo ko war a joxe. Te nam ko waxe woon daanaka noonu la ko defee. Fexe na ba ñi war a kii ñëpp fii ci Touba sax wax nañ ne am na ci kii yoo xamante ni daf ko transféré, électeurs yoo xam da ko transféré ngir yóbbu ko fële nga xam ne moo di Linguère wala moo di Jolof. Loola nag ànd ak loola lépp, tey bu fekkee dikk nga tey bëgg a langaambitu ci turu Ousmane Sonko, gis nañ ne képp koo xamante ni am nga Ousmane Sonko wala taf nga ci wetam, nit ñi jo am beneen bët mun la xoole bu bokkut ak mën la doon xoole. Waaye loolu gëw ma ne Aliou diggante bi moom, gëw ma ne nit ñi mën nañ fee warandi seen bët yi di la xoolewaat beneen bët bu paase ban la xoole woon ba ngay jàpp ñoom Idrissa Seck, ba ngay interdit manifestation yi, bi nga nekkee ci nu mu tuddati intérieur bii fi mbas mi amee ak jëflante bi nga fi jëflante ak sénégalais yi.
Sa suur bu njëkk bi nga xam ne couvre-feu am na lanu tàmbali di dóor nit ñi. Touba gi dóor nañ fi journaliste. Touba gi da nga cey jëloon sax beneen metukaay, da nga wax ne Touba moom danañ takk ay masque moom wala ñu kii, ndax parce que sareet yi ba ci sareet yi yëpp nga xam ne ni nga tiitale woon seenu fit ak ni nga leen kii woon ak yow en tant que yow ni nga doon taalibe, même bu dul taalibe sax, nit ñi dafa am koo xamante boo nekkee fenn yërmande moo war ci ñoom. Touba gi gisuñu dara loo xamante ni Aly Ngouille Ndiaye mën na noo wax ne satisfait na ko fi waa Touba. Lu du coono bu rëy lan daj ci jamono yooyu mu nekkee ministre intérieur boo xam ne duñ ko fàtte mukk, te ginnaaw Yàlla bu ñuy wax ku nu ko teg moom mi mënu ko teg. Kon tey bu dikkee wax loolu ne dafa génn par te néeg ba nga xam ne élection yi des na ay 6 mois mosoo ko génn ci Macky Sall, kooku day mel ni ku ko doon classé wala nga koy kii, da ngay wax ne rek daanaka Aly Ngouille Ndiaye moom ci moo jaawoo ak kii di ñuy wax nu mu tuddati, kii ñuy wax bun jonn, daanaka ñoo yem ñoom ñëpp. Al président Macky Sall la ni campagnal, Amadou Ba la ni campagnal. Kon la Ousmane Sonko waxoon ne wooteel ñii ñoom ñëpp, ku fi wooteel, ku leen wooteel xamal ne yaa ngi wooteel système bi, te ba tey jii ku ko wooteel tamit loolu ngay jàpp. Kon nag duñ toog ba heure bi nga taxaw ci télévision ne man képp koo xamante ni sama candidat ngay wooteel muy Macky Sall, danaa fexe ba nga jot sa identité. Taxaw fii ne Karim Wade, Sidiki Kaba ne pertul ay droit am, te Karim Wade naka jëkk yaa tax mu perte droit am. Khalifa Sall dossier bi ku nekk xam na ne moo nekkoon intérieur. Kon boo dikkaatee di waxaat di joxewaat beneen leçon, leçon bi duñ ko sànni de, ndax xam na ne li nga wax lu rasa lu vérité la, lu yenu maana la, ndax siis bi moo àtte ba noppi ñu war a appliquer loolu. Loolu moom ñëpp a xam ne lu yenu maana la. Waaye bu fekkee nag yow bu yaanu koy wax nii, wax dëgg Yàlla bu nu sootee yeneen ya nga nu daan def ak yi nga wax, bu nu comparé loolu, même li nga wax lu mu dëgg-dëgg ak lu mu yanu maanu maana, dañuy xam ne rek loo wax la ngir am loo ci jariñoo wala loo ci bénéfice, waaye waxoo ko ngir Sénégal nekk ci règlement boo xamante ni ku am sa àq dañ la ko war a jox, warunoo xañ kenn àq, te yow nga xañ fi ay nit ñu bare seeni àq. Moo tax mbir mi mu nekk daanaka boo xoolee gars yi li lay war ne li kii nu fi ñu toll mbirum Ousmane Sonko mi, benn candidat bu taxaw wax ci, te tey candidat bu ñu ko defoon du la neex, candidat bu nu toogoon boole ko le nii du la neex. Te lii du mbirum Ousmane Sonko, mbirum élection la. Sénégal ñuy seet njiitu réew mun fi nekk. Te lii mu wax li ci doonaat ne président Macky Sall du nu tànnal kenn, loolu moom moo nu doon tànnal président Macky Sall 2019, moom moo nu tànnal Macky président Macky Sall, ndax moo jël ñi nga xam ne dañuy wooteel Macky Sall, mu def leen, mu jox leen seen identité, ñenn ñi mu jël leen yóbbu leen ca dëkkam bële ngir ñu wooteel Macky Sall. Kon nag bu dikkee tey ne président kenn du nu tànnal kenn, loolu dinañ xam ne lu yanu maana la, waaye am nay jamono moom bokkut woon ak xalaat. Lii nag bokk na ci li mu wax lu wér la, président Macky Sall du nu tànnal candidat, du nu tànnal kan mooy nekk président. Sénégalais yi ñoo koy tànnal seen bopp. Te bu demoon bay tànn, jàpp naa ne sénégalais yi ni seen xel yi mel ak fi nu toll, jàpp ma ne seen deltu ginnaaw mën naa àgg ci ba dem ba tànn Amadou Ba nag mu nekk seen président, ci koo xamante ni rawatina Touba, koo xamante ni am nga sa gouvernement fal ko ba mu jeex, benn nit bu dëkk Touba boo ci dugal amut, du chef de service, du kenn koo ci dugal. Te loolu lépp mooy li fi nga toll Touba rek. Nit ki nag li nga fi nga leen toll rek fi leen lay toll. Loolu nag dañuy xaar ba élection yi jot rek, ba février 24 février rek, 25 février 2024, bu nu àggee ca mbañ gàtt ga fi nga nu tolloon, Sénégal yi dinañ xam ne fa nga leen, waa Touba dinañ xam fi nga leen tolloon, ñoom it bu boobaa dinañ la fay li nga leen leboon rek. Loolu moom jarut yàkkamti, xeex la, jarut yàkkamti. Saaga moom wala fi wax saaga xeex, saaga jarut yàkkamti, xeex la rek. Waaye ba bis booba, ba booba rek, ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.